Cheikh, day mel ni Linguère daal di xewee ay borom ñaari tur yooyu nga xamante ne enquête ba ñu ubbi ca ñoom daal dina tax ñu teg loxo réseau boo xamante ni si jàpp nañ ca lu toll ci 18 ci ay doomu aadama yoo nga xam ni ñu ngi yor ay métiers yu fasantikoo. En plus que ci gën a mag am na 60 at, am na ci 31 at, 34 at, 33 at, 21 at ak mel noonu. Am na ci ay jaaykat, am na ci itam ñoo nga xamante ni si Cheikh vigile lañu, am na ci jàngalekat, am na ci ab ndongo, ak yeneen ak yeneen yu bëri am ci Cheikh nemmeeku nañ ko ci mbir mi. Alors lan lañ mën a jàpp ci li xew exactement Linguère?
Waaw, jërëjëf. Liñ ci mën a jàpp daal mooy que ne benn réseau lañ daal di démantelé. Réseau bi nag dañ ne ay borom ñaari tur lañ. Mbir mi mu ngi xew le 19 avril, mu doon 18, maanaam 18 personnes yoo xamante ne teg nañ leen loxo. Libération dikk na ci. Léegi de ce fait nee nañ ci biir 18 yi am na yeneen 15 yu ñuy wër, mais 18 yi d'abord mbir mi liñ leen di toppee bokk na ci loo xamante ne dañ ko gàll ci seen ndodd, yoo xamante ne bokk na ci comme rek niñ leen di jàppee première li ñuy teg seen kaw comme ay daan wala sax comme ay inculpation doon association de malfaiteurs bokk na ci, harcèlement sexuel bokk na ci, waaye tamit incitation bokk na ci, lu jëm ci wàllum tamit incitation à la débauche waa bokk na ci, collecte d'images diffusion à caractère pornographique bokk na ci, waaye tamit transmission de sida volontaire de sida bokk na ci, waaye tamit li nga xamante ne mooy acte contre nature daal dinañ ci bokk. Mbir mi nag gannaaw bi nga xamante ne ñi nga xamante ne ñoo leen démantelé muy la police, jàppal ne dañoo am benn groupe boo xamante ne groupe bi Barkédji daf ci bokk, Mbàkke bokk ci, Linguère bokk ci, ak li nga xamante ne moom mooy Daara. Bi ñu defee enquête ci ñoom nag, mbir mi li tax mu déclenché wu benn mbir la. Dafa am koo xamante ne mu ngi tudd A Gise. A Gise ci boppam moo daal di porte plainte. Plainte bi mu ngi woon visé benn, mais d'abord A Gise moom ab kuy la, ab coiffeur, apprenti coiffeur la. Léegi bi mu jëlee li nga xamante ne mooy ab plainte, daal di koy jagleel ki nga xamante ne moom mooy Maam Abdou Lokor. Léegi Maam Abdou mi alias Baye Tama lañ koy wooyee. Léegi bi mu defee mbir mi plainte ko, biñ ko laajee dafa wax ne malgré li nga xamante ne xam na waa ji, mais waa ji dafa jëloon numéro am di ko ci message, ay message d'amour, bëgg ko maanaam pour di nekk ak moom di ko sëyee comme ni mu koy defee ak ñeneen. Maam Abdou mii nag, gannaaw bi nga xamante ne loolu am na, patron xale bi, maanaam patron ki nga xamante ne moom mooy A Gise, waxoon na moom pour mu teg lépp ci suuf, intervenir, mais malgré ça mu persister. Si la nag ki nga xamante ne mooy A Gise, maanaam coiffeur bi, daal di continuer di wax ak moom, waaye tamit di contrôler ak li nga xamante ne mooy commissariat bi. Léegi de ce fait policier bi ñu ibbee enquête gis ne dëgg la, am na ay message compromettant yoo xamante ne kilee nga xamante ne mooy Maam Abdou, ñu gën ko xam ci Baye Tama, dëgg la dafa bokk ci benn réseau homosexuel boo xamante ne booy seet teg nañ ko loxo, daal dañ ko placé en garde à vue. Bi ñu ko placé garde à vue nag, 18 personnes tamit ñu interpellé. Mais ci biir enquête bi li ci feeñaat mooy que ne ci ki nga xamante ne mooy Baye Tama, ñu gën ko xam moom ci turam, ci ki nga xamante ne moom mooy Maam Abdou, moom ci bi ñuy enquête dañ gis ne am na beneen waay boo xamante ne ci boppam mu ngi tudd Mamadou Guèye. Mamadou Guèye tamit am na alias, am na surnom comme alias Tigui. Moom tamit ñu arrêté ko. Léegi bi ñu ko arrêté moom Mamadou Guèye, dañoo gis ne moom Mamadou Guèye tamit dafa doon jël beneen ndaw boo xamante ne ab góor la di moom, di ko yóndee ay message, di séq ak moom, di ko comprendre, di ko fay sax xaalis ngir ñoom ñaar ñu nekk. Maanaam Mamadou Guèye boobu, jàppal ne teg nañ ko loxo tamit gannaaw bi ñu jàppee alias Baye Tama, ñu gën ko xam ci Maam Abdou, parce que dafa am benn xale boo xamante mu ngi tudd Modou Fleur lañ koy oowee alias. Waaw, jaaxal na ma de surnom bi Modou daal. Modou mii daal ndekete Mamadou Guèye moom moo porte plainte pour ñu téye Mamadou Guèye. Beneen bi mooy métier yu bëri ñi koy maanaam mooy li ma la wax chaque jour, ay borom métier la ñu doon di ko mbubboo. Parce que am na charretier ci biir, am na li nga xamante ne mooy ab berger, maanaam sàmmkat Am na li nga xamante ne mooy ab commerçant. Am na li nga xamante ne mooy agent de sécurité. Am na ab vigile, am na ab élève, waaye tamit am na ab li nga xam ne mooy promoteur événementiel. Am na koo xamante ne mécanique lay def ci biir. Ki ci gën a néew ci ay at déclenché mbir mi ci à travers plainte am la jóge, mu ngi am 17 ans, mooy A Gise. Ki ci gën a mag, am na kenn koo xamante ne ci ki ci ëpp ci ay at mooy Ali Dafe. Ali Dafe nag, booy xool 60 ans la daal di am ci mbir Waaw, 60 ans, maanaam fii maanaam boo ko yokkoon ci ay at, boo yokkoon 3 at mu am at yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon, mooy 63 ans, mais 60 ans la am, teewut mu ngi ci lobby bi.
Moo ñaa ko jom.
Ñi daal bi ñu leen démantelee, leneen yi su yees moom mooy que ne bi ñu defee réseau bi ba tee leen garde à vue leen benn koñ bu tudd maanaam Tili Nord, xaw ma Thieli Nord, waaye Tili Nord lañ bind. Léegi dañ gis ne dafa am ay voisins yu demoon alerte ji, ndax parce que dafa am ñaari yàlla, jigéenu yàlla laa sax, parce que duñu ay góor yàlla, ñaari yàlla góor yoo xamante ne ñi woon di sëy, mais malgré ñu sëy dañ doon utiliser drogue. Mais drogue bi dafa def saxaar, odeur boobu noonu dugg leen. Am ku ci tudd maanaam Baaba Loome. Baaba moom ci boppam ndekete borom ñaari tur yi doon utiliser drogue, mais partenaire am bi police ñëwee pour def démantèlement bi, mu daal di daw. Mais ñu gis ne dañ doon utiliser drogue di def maanaam li ni mel. Biñ ko auditionné ne ko maanaam drogue bi lan la ciy wut, parce que mënoon ngeen yem ci seen peut-être acte contre nature et consort, mais il était impensable que moom joxewut ab réponse ci wàllu mbir mi. Doon na loo xamante naa Linguère la. Réseau bi daal mu ngi toll ci Linguère, Mbàkke, Daara ah Barkeji. Maanaam doon na loo xamante ne vraiment jàpp nañ ci 18, mu des 15 yoo xamante ne dañ am ci yàqin ne dina leen teg loxo. Te am na ñett ñoo xamante ne bi ñu defee dépistage ñoom c'est des séropositifs, maanaam dañ am feebaru sida.
Ah, doy na waar, Cheikh.
Nopp dalootu na moom daal. À part leneen mooy na yoon def liggéeyam. Parce que ñun ñi moom nañ jàpp ne bés bu ñu ci jàppee ni dinañ ko dénoncer ci plateau yi.
Ah oui, merci beaucoup, Cheikh. Alors Michel, quelques mots rek ci li nga xamante ne moo xew, surtout l'affaire des homosexuels. Rapidement, on termine l'émission parce que là moom on en a parlé ba dañ cee sonn.
Homosexuels yi, li ma ci gën a affecté mooy l'avenir de nos enfants, parce que ñun maîtriser wuñu internet. Lii daw ci réseau yi guddi, parents yi dañuy tëdd seen biir néeg, les enfants ont accès à internet. Ngay gis ñuy nekk ci ay live en direct yoo xam ne ay 2 heures, 3 heures du matin lay daw, ñu boole leen ak seeni morom yoo xam ne sont déjà pervertis. Ñooñu ñooy détourner yeneen xale yi ci école yi. EVF war na dekkiwaat éducation à la vie familiale, insérer ci maintenant genre risque yi ak insécurité yi am nii ci internet yépp, ñu mën di sensibiliser les élèves. Les élèves jàng nañu, da nga leen di wax dëgg, sensibiliser leen diine ak jamono, boole jaaree fa diine ak jamono. Ana tey kilifa diine yi dañ ciy am part de responsabilité, nañu jóg. Lii mu ngi law, dafa bëri ci réew mi. Te nag boo xoolee pourcentage góor ñi ak jigéen ñi ci àdduna, ñan ñoo ëpp? Jigéen a ëpp. Yow, jigéen ñi ñi ngi am problème mu nombre bu rëy. Yan góor ñoo leen di takk? Waxatuma laa góor ñi dool delluwaat di wëlbatiku di sëy si seen biir. Ba pare dafa nekk loo xam ne lu Yàlla tere la. Bu dee yow jullit nga, musulman nga, Yàlla dafa ne ci Coran rey dagan na ci. Nga naan ma dañ leen tolérer rek. Non, bu fi kenn jóg di jiiñ kenn kii ku ko def am nga 5 ans ak 2 millions amende ak yu kenn xamul. Clause boobu, article boobu noonu di clause, amul njëriñ foofu, amul njëriñ lu duur que ni mu ngi leen di aar, parce que mu ngi leen di dooleel. Parce que jàpp fii góor jigéen fii ci réew mi dafay metti. Il faut nga fekk ko am preuve ci ay actes de contre nature yu muy def pour nga jàpp ko. Koo mënul, boo ko filmé yaa ko tooñ. Koo mënul jàpp ci loxo ci loolu, te boo ko filmé yaa ko tooñ boobu, buñ la nee amoo preuve nga bëgg ko nga jiiñ ko ko, dañ lay tëj. Non, fii dinañ fi tëj ñu bëri. Te foofu noonu tamit, c'est le moment ñu rendre un vibrant grand hommage à Mame Mactar Guèye, jàmbaaru yàlla jooju. Defu ko pour doomam ci biir këram kese, mais mu ngi koy def pour ay génération ay génération. Fayuñu ko ci dërëm, mu ngi ciy déggi saaga, mu ngi ciy am ay menaces, mu ngi ciy jot lu ne. Te sénégalais yi duñ la rendre hommage ba ngay dund de. Boo deewee lañ doog naan ndeysaan, comme Sidy Lamine Niasse, ndeysaan ak a jàmbaaroon, ndeysaan ak a lii woon. Sénégalais yi nañ taxawu Mame Mactar Guèye. Yi nga Guy Marius Sagna mi ñu taxawoon ci koy jëndal ay oto, muy daw di ci nduuru mandat Def yu ko neex. Mame Makhtar Gueye mii, ba nga balaa ñuy juddu la nekk ci combat yi, combat de principe et de valeur. Ba nii ñu toll, loo dégg ci combat wu valeur ci lay dugg, àndul ak benn politique, utul poste, utul dara, défendre que le Sénégalais et les bonnes valeurs. Kon moom dañ ko ciy rendre hommage te di ko wax ni fu mu ñu soxlawee, ñun ndaw Sénégal, ci xeex bii, ñun dañ ciy wuyu. Vendredi bu ñu doon def, bu ñu defoon marche ba ca Ngor, man maa ca nekkoon, maa soloon croix chapelet bi noonu def aba kii bi, man la woon. Man su wootee, bu ma ko yëgee, damay ñëw wuyu si ko, parce que wóolu naa ko te gëm naa ni ci lu jub lay dox. Mame Makhtar Gueye, kon dañ koy rendre hommage, di wax ni waajur yi du Mame Makhtar Gueye kese jur ci réew mi, na ñëpp génn def ni moom. Li mu jaral Mame Makhtar Gueye, naka jaral do képp koo xam ne diine ñor na la, valeur ñor na la, Yàlla ñor na la, parce que lii c'est une insulte à Dieu. Voilà, merci Adji.
Merci beaucoup internet, merci cher. On se donne rendez-vous ci kanam.